Mais man tey New York dama fay gis loo xam ne daf maa jaaxal trop sax, parce que.
Voilà, léegi nag. Léegi nag may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti balaa ngay wax. Ngeen damaa bëgg xam nga démb am na lu ma waxoon. Gars yi comprendre te New York laa ko waxee woon ak fii. Léegi nag moom am na lu mu wax, mu ne New York am na lu mu fa gis da koo jaaxal te mosu koo gis. Ngeen déglu ko nag mu wax lan la gis New York. Ngeen bàyyi xel ci li muy wax. Ku ko mën a enregistré na nga enregistré, ku mën a gis na nga gis, parce que am na lu xew te démb laa leen ko waxoon te Sénégal laa nekk. Tey waa ji wax ni mu ne am na lu mu gis New York lu ko jaaxal trop. Léegi lan la gis New York lu ko jaaxal te loolu démb laa ko waxoon? Bàyyi leen mu wax.
Ok, man damay liggéey fii comme genre chauffeur bancaire la. Damay wër ci supermarket yeeg ak super ak bitig yu mag yi daal, fi ñuy def bitig yu ñuy jaay lekk yi. Mais lu mat dizaine de places yoo xam ne soo fa duggee, lu ma fa fekk ci ay nit ñuy jënd li nekk ci magasin yi, daf maa dépassé man, parce que xëy na man maa amul information lu tax nit ñi di dugg ci marché yi di jënd li nekk ci bitig yi, bàyyiwuñu fi dara.
Mais léegi tegal foofu sa baaram, tegal foofu sa baaram, procureur. Gars yi nekkoon démb ci live bi may live, lii waxoon naa ko démb wala waxuma ko démb? Bi may wax ne démb supermarché yi New York, maa ngi ko waxee depuis Dakar, gars yaa ngi jënd. Sénégalais bu nekk ku mën a dem jënd li ngay jënd, ravitaillement bu doy jëndal. Démb ñi nekkoon ci live bi, commando waxoon na ko wala waxu ko? Fii laa toogoon di leen ko wax, ñi naan di weddi. Xam nga man fii laa toog di jot information yi. Yee, gars yaa ngi confirmé.
Commando, man sama tenue bi ma sol moo tax mënumaa taal sama caméra bi, soit peut-être sama waa entreprise mën nañ maa gis, wala soit di ma di wax lu tax mu sol tenue bi pay tax di ko taxaw ci kaw.
Non, d'accord, jaru ngay, non frère, jarul ngay wane sa caméra. Ñun lu xew États-Unis en minute lañ koy am Sénégal en minute, lu xew Iran en minute lañ koy am en minute, li xew Russie en minute la ñuy jot xibaar yi en minute. Man lépp li ma leen wax ci lu xew ca New York, jàpp leen téere. Wax naa leen fii, ku am xaalis ci ay banque, fexeel nga retirer sa xaalis ci banque bi. Boo ko mënta def sa kër, nga yónnee ko Sénégal. Lii laa leen waxoon démb. Waxoon naa leen ngeen sori, ngeen sori encore fi Américains yi am ay base. Waxoon naa leen ngeen sori foofu. Waxoon naa leen yenn heures yi ngeen xam nan lay demee, ngeen bàyyi xel ci information yi circulé. Waxoon naa leen ku mën a jënd ay lekk yu bëri, bàyyi ko sa biir kër, def ko. Te kii nii di wax loolu, foofu la nekk di liggéey, tenue la sol. Procureur ñi ngi mii foofu la nekk. Waxu ko parce que day waxul dëgg, mais da koo wax parce que di koo dund, parce que du koo gis. Mu ne supermarché yi gaa yaa ngi jënd. Continuer, continuer.
Ku dugg sama TikTok, peut-être di nga gis ne tenue bi ma sol, tenue bi ñuy liggéey si banque rek ñoo koy sol fii si New York. Mais man damaa sa peut-être sama baat àggul foofu, mais pour nga informer Sénégalais yi ne amul store boo xam ne yaa ngi fay dugg te fekkoo fa rang boo xam ne dalay dépassé. Let's go.
Non, gaa yi naan neige bi, neige bi du neige. Bàyyi leen affaire neige. Neige bi prétexte la. Maanaam daa am yoo xamante ne dañoo ne neige mooy am neige. Nangam Canada dafa bëri neige, moo dàq neige ci àdduna bi. Teewul neige, gars yi neige mënu leen teree génn ñoom. Neige.
Non, xam nga tey daal dafa am yoo xam ne prétexte la, parce que Amérique bu ñu demee bay ragal ay neige, wala Canada dem di ragal ay neige, maanaam doomu jën ndox reyu ko. Xaw ma ba xam ne yaa ngi comprendre may wax. Xaw ma, man damaa yaakaar dafa am leneen loo xam ne da see laxasu, loo xam ne gars yi waxuñu lépp lu nekk si biir daal. Waaw, moo tax man fi mu nekk moom, Sénégalais yi ñoo ngi leen di soññaat bu baax, di soññ sama bopp. Képp koo xam ne mën ngaa génn pour wut say ravitaillement yu doy, nga génn nga wut ko, te xam ne moom Yàlla nañu Yàlla dimbale, mais mën naa bañ a sedd, mën naa sedd tamit.
Non, parce que message bi nga xamante ne Iran génne na ko tey, mon frère, xam nga lan la Iran wax tey? Xaaral, dama leen di woon benn image. Attends, image yi ñaari image la. Maa leen moo leen image bi rek. Tey sa waay dafa dajale gars yi, wax benn message. Gis ngeen image bi?
Hello.
Mooy circulé, mooy circulé ci réseau. Gis ngeen image bii nii? Image bii nii ayatollah ak soldat yi, gardien du temple. Gis ngeen image bi? Voyez l'image. Image bii nii ñetti image la. Bii mooy gën a circulé tey ci réseau yi. Image bi, xam ngeen lan moo xew? Ci bunkeram souterrain la ko gars yi fekk si. Bunkeram bu nekk terrain souterrain la ko gars yi fekk si. Les gardiens de la révolution, xam nga lan la lay wax? Soldats yi, généraux yi, colonels yi, commandants yi la dajaleel. Ayatollah Khamenei Iran tey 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 la image bi génn. Xam ngeen lan la leen wax? Da leen wax ndax pare ngeen pour joxe seen bakkan ngir Iran, ngir àdduna bi sauvé? Gars yi ne pare nañ. Mu ne leen ndax pare ngeen pour jihad? Gars yi ne pare nañ. Mu ne ndax pare ngeen bu benn Iranien des ci kaw suuf, ñu nag Américains yi? Lii moo mën a nekk tey message, mooy dernier tàggatoo bu mu leen di jox. Mu xamal leen, mu ne même bu ñu ma reyee.
Même bu ma Américains yi reyee, bu leen bàyyi. Kon ngeen xam ne yaram daw na, yaram daw na quoi. Lii laa la bëgg a wax dernière vidéo. Ayatollah, le guide suprême iranien, dafa ne même moom bu ñu ko reyee, bu benn Iranien bàyyi, jihaad leen envers les Américains, joxe leen seen bakkan. Kon ngeen xam ne que ku taxaw defe ne lii, dernière déclaration bi mooy guerre totale lay doon, guerre totale lay doon. Guerre totale mooy lan? Mooy du ñu bàyyi kenn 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 koo xamante ne allié la États-Unis ci Moyen-Orient, Iran du la bàyyi. Science Iran attaqué état Arabie Saoudite.
Mais kon ñun nan Lañ war a def?
Xalaatal Iran attaqué.
Kon ñun ñu nekk fii, nan la ñu war a def?
Kon donc c'est gars yi dañu comprendre. Mais yéen a ngi xalaat Iran toog di bombarder Qatar ak Abu Dhabi ak Arabie Saoudite, nan lay mel Sénégal? Yéen a ngi xalaat Iran toog, merci Sonko pour les cadeaux. Est-ce que yéen a ngi imaginer Iran toog di wàccee Qatar, Arabie Saoudite, Iran di ko wàccee ay missile, nan lay Sénégal di mer? Ñaata Sénégalais ñoo fa nekk? Yéen a ngi xalaat Iran toog di wàccee les alliés, di wàccee ay Syrie, di wàccee Jordanie, di wàccee Irak, nan lay adduna bi di mel? Iran di wàccee yooyu. Yéen a ngi xalaat Iran tëj détroit d'Ormuz, le détroit d'Ormuz, Iran tëj ko, shut down ko, pétrole bi yéeg, gaz yéeg, essence yéeg. Parce que dès que ñu tëj te Iran pare na pour ñaari sous-marins yi, wax naa leen ko, Fatah ak Khadir nekk nañ en position d'alerte. Ces deux sous-marins pare nañ pour tëj li nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz, mooy seen ñaari sous-marins yi. Benn bi mu ngi tudd Fatah, benn bi mu ngi tudd Khadir. Ñu ngi en déplacement ci Pacifique bi pour détroit d'Ormuz, te Iran da koy tëj. Bu guerre bi tàmbalee, Iran day tëj détroit d'Ormuz. Yéen ñëpp xam ngeen lan mooy ligne ak lan mooy njëriñu détroit d'Ormuz. Loolu bu ko Iran tëjee, mooy jàpp leen ne que pétrole bi day yéeg, gaz bi yéeg, lépp ay yéeg, parce que dara du doxati. Est-ce que yéen a ngi imaginer pays africains yi après nan la ñuy mel? Sénégal ba ma waxuma Sénégal moom, xam naa moom da nga gis sax ay patriotes yu bëgg Sonko ak Diomaye dañuy taxaw fi naan Sonko ak Diomaye wàcce leen, parce que sénégalais loolu rek coono lay bañ. Da nga gis ay nit ñoo xamante ne yu mel ni di xaar mii di bëggee Sonko ak Diomaye, bés bu dëkk bi méttee nga xam ne ay révolutionnaire di xaar.
Oui, commando.
Vas-y.
Commando, ça va?
Bés bu dëkk bi méttee, bés bu dëkk bi méttee, ci ngay xam ne patriotes yu bëri duñu ay révolutionnaire. Ça c'est que dëkk bi métti, dundu gi cher, affaire bi métti, waa Sonko la ak Diomaye ñoo ñu ko teg, ñii kañ nañu wàcce rek. Fekk Yàlla maanaam sénégalais mënut a gérer révolution. Sénégalais lu mu xam ceeb, lekk mu suur, naan, fecc. Booy yenn booy nekk ci réseaux sociaux yi di kat sa ñàpp sa di saagante ndey, yeneen gars yi nekk fële di bëre, ñi nekk ci làmb ji, ñii di tàllal loxo ñu leen di may xaalis, ñii di sàmbay mbayaan, dëkk bi di dox. Loolu mooy suñu jikko te xam ne loolu lañu xam. Am na ñoo xamante ne moom ay xiif ak xeex ak nangam ne guerre, non, lijjantiwuñ loolu. Yee kenn du leen fat. Je vous le dis, on est loin d'être des révolutionnaires. Fii bu fi Sonko waxoon takk leen seen biir ñu xeex, révolution la nangam ne gars yi ñooy gën a bàyyi ñuy ànd ak Sonko, ñooy njëkk a bàyyi Sonko, ñooy njëkk a taxaw ne Sonko lii moom ñun mënuñu ko. Leer laa lay wax, ñun mënuñu ko xeex moom, ñun mënuñu lii, parce que du ñu ay révolutionnaire. Sénégalais lu mu xam teew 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 mi teew, lekk, tàllal loxo, ñaan may ma ba ma mooy dëggaa soxor lig lu yomb. Ñun loolu la ñu xam, lijjanti taf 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 yëngal, lijjanti njuuj njaaj, tàppale, trian. Ah, diw moom ma yónni, doomu diw seulement dossier, jàppale ma, liggéey ma, jëlal ma booy bi. Loolu la ñu xam. Jàppale yow ma da ngaa soxor, may ma mayoo ma da ngaa soxor, teg diil, loolu lañ nekk. Mais quant à liggéey teg ko ci dëgg, ci jub, jubal, jubanti, xamuñ ko. On est loin de là, xamuñ ko. Teg diil dóor président bi bu ñëwee day joxe, boo joxewul baaxoo. Premier ministre da nga war a joxe, da nga ñëw war a graissé, da nga war a may xaalis, mayoo xaalis baaxoo. Waaw, da nga war a yóbbu ay malek ci sëriñ bi jaale jox ko xaalis, baaxoo. Da nga war a woo gars yi di leen siyaare ay millions, ay milliards, baaxoo. Sénégal loolu bëgg lu yomb, c'est la vérité. Mais quant à xeex révolutionnaire, nga fight li nga soxla, nga xeexal ko sa bopp, nga am ko, nga nekk yow minus nga xeexal sa bopp ba téye mbir mi. Non, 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 tàllal loxo, ñaan, sàmbay mbayaan, woyaan, lijjantil ma, jàppale ma, may ma, loolu suñu jikko la. May ma, dimbali ma, dimbaleel sama doom, lijjanti ma, amul diplôme, jàppale ko, jàppale ma, seen yaay, sa bàjjan, lijjanti ko, nangam, defoo ko baaxoo, def nga ko yaa baax. May ma xaalis, mayoo ma, nga nekk ministre, DG, mayel, joxel alal, joxe woo ko baaxoo. Suñu jikko la, c'est la vérité. Ah, jëlal ma ko ci am place mu liggéey, jëloo ko baaxoo, jàppale ko baaxoo. Lii mooy suñu jikko. On est loin de là. Lii mooy suñu jikko. Kan moo ko yónni? Sëriñ bi.
Taalibe la. Sëriñ bi yónni ko ministre, ministre bi dina ko jël parce que lan? Sëriñ bi moo ko boole ministre bi. Ministre bi ne allo, sëriñ bi woote: ah, man la sëriñ bi nangam, ah, kii de sama taalibe la, jëlal ma ko ci entreprise bi. Ah waaw, sëñ bi, waaw, dinaa ko jël. Mu ñu jël ko, fekkee taalibe bi xamul dara.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.